Wooteeb Sëriñ Muntaxa Mbàkke bii di yaatal xam-xam ci dëkk bu sell bii, day mel ni kii di docteur Khadim Bousso dégg na ko. Looloo tax ba ci gaaw bii dëppoo ak 31 ci weeru mai atum 2025 ca yoonu daaru, mu doon ubbi jàngukaay bu mag bii mu duppee complexe Alxalam Kër Badiane Maawa.
École bi li ko tax a jóg mooy participer ci xam-xam ci yoonu murid, ndax Sëriñ Muntaxa, xam nga, dafa woote woote bu rëy, wax ni maanaam nañ ittewoo xam-xam, te bu sañoon Touba mel ni Basra wala Madina wala Irak. Loolu la wax. Loolu la lu mel nii rek moo ko mën a jëmmal, taxawal ay jàngukaay. Moo tax bi nga xamante ni jàng nañ ba ñibbisi, ñu jàpp ni war nañoo taxawal loo xamante ni dañ mën a tasaare xam-xam, ndax Yàlla moo ko digle, nee na: falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi diin wa li yunziru qawmahum idaa raja'u ilayhim la'allahum yaxdaruun. Na ngeen maanaam bu wa maa kaana liyanfiru kaaffa, yéen ñëpp bu leen da wutali benn barab. Bu ñuy wutee alal, ñi wuti doole, na am ñu dem wuti xam-xam tamit. Buñ ñibbisee, xam-xam booba ñu fas yéene koo tasaare, jàngal ko seeni nit, ndax seeni nit ñooñu ñu koy jàngal mën a xam la ñuy taxawee ci seen diine. Loolu it Sëñ Tuubaa mi sañc dëkk bi ci loolu la ko sañcee, ci xam-xam ak ci yar ak ay teggin, muy al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi, xam-xam bu am njariñ ak jëf ju rafet ak teggin yu ñu gërëm. Loolu nag, loolu lañ fas yéene jàngale ci complexe bi ngir tasaare muy suñu participation ci liggéey Sëñ Tuubaa bi.
Mu doon daara joo xam ne day sukkandiku ci programme bi nga xam ne sëriñ bi tëral na ko ci dëkk bu sell bii.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Daara la it joo xam ne mënees na faa doore sam njàng ba keroog ni ngay amee bac, te lépp dëppoo ak programme bi état Sénégal tëral.
Primaire la ba bac, primaire la ba bac. Ren ubbi nañ primaire bi ak collège bi, ubbi nañ leen. Day am programme état bi lay yor, programme état bi français lañ fiy jàng, mais en même temps enseignement religieux bi nga xam te ne Sëriñ Muntaxa mi ngi ko joxe ci waa mu jamaa bi, muy université Cheikh Ahmadou Bamba Cheikhul Khadim bi, ñu koy programme boobu ñu teg moom la ñuy wéyal fii, maam di jàngal nit ñi seen àdduna, waaye di leen jàngal njàngum diine mi nga xam te ne ni moom la suñ bi digle njàng ko ci dëkk bi. Nga xam ne xale bi bu ñëwee mën na fee dugg ba génn fi, xam fi diineem ba pare xam fi àddunaam, ba bu génnee ci université yu mag yi rek lay mën a àggale am njàngam bu ëllëgee. Xale bi jànge fii tey, bu dee bay def certificat wala BFEM wala bac, ci centre yi état bi organisé foofu la koy defee. Épreuve bi benn lay doon. Comme ci misaal tey suñu premier semestre bi ak trimestre bi ak deuxième bi yëpp état bi lañ ci àndal. IEF ñooy tànn jour d'examen bi, ñu ñëw defandoo ko épreuve yi, laaj yi ak tontu yi lépp ñoom ñoo koy rek bàyyi def. Bi loolu amee nag, ci lañ fexe ba léegi loolu amatul léegi. Kon donc day mel ni reconnaissance kon léegi day yomb, ndax léegi diplôme bi état moo koy joxe. Kon boo defee lu mel nii, yow da ngaa dimbali état. Donc état kon moom day sawar ci ànd ak yow pour jox la diplôme am, pour say xale mën a am seen réussite bu ëllëgee.
Ubbiteg complexe Alxalam bii dalaloon nag kilifa yu bari ci dëkk bu sell bii di Touba. Waaye it mbooloo mu bari teewe woon na ko. Ñu tàmbale woon ko ci suba gi, amal fa ay conférence, ay tari alxuraan, waaye it programme culturel bu am solo lool boo xam ne dañ ko yendoo ba ci ngoon gi, ñu soog a def cérémonie d'ouverture officielle bu complexe Alxalam Kër Badiane Maawa.